Ñooñu mu tudd na ñu ngi jiitu ba sàq dinu xaar, te ka leen fa yóbbu mu tàllal ay loxo, loo wax nañu fàttaliku leen. Ñépp nag ci borom gëstu yi wax nañ ne ñetti Lixlaas kaamil la, afan kaamila. Kenn ku ne ci ñun bu defee ñetti qul huwallaahu ahad, kon kaamil yi dal di sakkante bari. Ñu def loolu ci ndigalam ak ndigali kilifa yi fi nekk. Mu jàng Fatiha bil basmalati, bismillahi rahmani rahimi, bokkul ci Fatiha, bokkul sax ci Alquran. Jiitoo na fi Moustapha 70,000 at ak ñeent. Kon dañ koy def tabarukan, waaye bokk ci. Boo gisee coow li bari ci ku ko jàllee ci ku ko jullee ci farata, sib nañ ko nangam nangam, moo di loolu. Te it liy tax nga gëm ne bismillahi rahmani rahim, bu fekkee dañuy jàngalu ne Fatiha bil basmalati, kooku dafa bëgg nga dale ji ci bisimi. Mais bu ne Fatiha rek, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din mooy Fatiha. Moom nag bu àndul ak basmala, dafa dal di niroog xorom njëkk. Waaw, boo ci refee basmala bi nag, doole ji dal di ñëw. Waaw, dégguleen ñaare ku dugg gaal mbaamu dugg oto mbaamu war fas, ñaare muy muslu, lu mu wax? Bisimilah. Mujraha baax na, majraha baax na, wa mursaha nag mënula baax. Déggu leen ñi di ko wax. Ku ñu wax ne moo waxoon wax boobu? Noox. Diggante Noox ak Muhammad yaatu na, te ca booba jamono nag la loolu amoon. Kon kilifa gi ñu jàng loolu, yéene wàllu ci sunu waajur ak waajuri jullit yëpp ak sunu bopp. Fatiha moo baan ak basmala, ñetti qul wallaahu, tëje ko salaatu ala nabi boo ay mën.
Bismillah.
رسلا فضلا ولا إهدى سبلا لدلالته.
هادي الأمم لشريعته.
ومحمدنا هو سيدنا وليس لنا لإجابته.
كنز يا رسول الله كنز الكرم، لمنو لمنو كنز الكرم. يا رسول الله كنز الكرم، محمد كنز الكرم. يا رسول الله كنز الكرم، خير المرسلين كنز الكرم. كنز الكرم مولانا هذه الأمم لشريعته.
Tabaarkalla. Allahu yujaasikum an al-islaami xayra wa an tariqati mayra.
Ma Diop.
Ma wax ne fallahu yujaakum bil islaami xayra wa bi tariqati mayra. Mayraan ak xayraan dañu jege ne luxut, waaye ñoo bokk. Mu ngi mel ni rek kasiran ak adiran. Kef googu nga soppi ko liif, kasiran asiran benn la. Nii rekk la. As góor daal bu yëgee teraanga ju jóge ci nawleem, war naa jéem a góor góorlu ba moo nawloo ba xam ne daf ko ëpp doole, waaye kiit as góor la, rawatina mu jóge ci sa borom. Nii la. 31 décembre 93 ci heure bii, ci fii la nu fekkoon, ci nii la nu fekkoon, ci kii la ñu fekkoon. Dara soppeeku. Président bi mu ne alhamdulilahi rabbil alamina, naa sama xel dëgg-dëgg war na. Maa ngi nuyu nag kilifa yi ma fi fekk yépp, yu góor yi ak yu jigéen yi, imaam yi sawaaya yi ak imaam yi masajid yi ak imaam yi jaamia yi ak ayima yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak moroom te taiyatan mubaraka min indilaay rek la war a doon. Di leen di tam ndokkeel ci kaar liggéey bi rafet gi mu rafet ak antu gi mu antu ci baahir. Xam naa ne baatin bi incha allahu ni lay mel. Ne yëf yi li muy bari bari jëf yi, yëf yi ay yëf la, jëf yi ay nit la. Benn lu jóge ci Yàlla jëm ci yow, wala lu jóge ci yow jëm ci Yàlla. Ñaari yëf yooyu rekk am. Minhu subhanahu wa taala lakka wa minka lahu jalla wa ala. Jëf ju jóge ci Yàlla jëm si ci yow, wala ju jóge ci yow jëm ci Yàlla. Ñi am xam-xam nag dañ ne amal ngor ba bi ngay yónnee Yàlla na rafet, ndax dañ la koy delloo ëllëg. Goreel it ba lu mu dóor ci sa kaw mu neex la. Fama kaana minka lahu, def ci loo mën ci tar. Wa ma kaana wa ma lakka minhu, def ci loo mën ci muñ. Ndax man utiya Wa zakkara wabtuliya fa sabara. Wax ne jaam bu fekkee sangam la mujjee waxal tëddi ba set, mu jëkk wax ak sangam, sangam dina yëg ne jaam bi yëg na ne am na sang. Moment bi ci bi lu mu yaa yaa dugg génn wax wàqe bu dara desul tëdd, da ngay dal di julli géeye nelaw yi, kon sa borom nga mujjee waxanteel. Dépense yi lu mu teel teel da ngay julli suba, kon sa borom nga jëkk a waxanteel. Koo xam ne sa borom ngay mujjee waxanteel nelaw, boo yeewoo it sa bopp sa borom ngay mujjee wax waxant, moom ngay jëkk a waxanteel, yaa ngi ci yoon, yaa ngi ci yoon. Te jëf boo xamee ni bànneex su tuuti la am ak du muy yàgg, kenn waru ko wecceeg jëf joo xam ne coono bu tuuti la am ak teraanga ju dul jeex. Sattaana sattaana maa bayna amali. Ñaari différence yu rëy ngoog. Jëf joo xam ne ndem bànneex la, bànneex su lu tuuti la, la mu lay jural ci duma nag day sax dàkk dàkk du dog. Ak jëf joo xam ne ji ndem coonaa nga ci itam lu tuuti la, teraanga ja nag du dog ba ilaa yawmal xiyaam. Loolu nag ci ngeen nekk 31 décembre 93 ñu daje fii, ngeen def jëf ji rafetal pàcc bii la kenn ku ne gedd lalam te tatajaafaa junuubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun. Da ngeen bëgg afaman kaana mu'minan ma def ko na man kaman kaana faasiqan, du ma ko def. Gaa yi kat daaw ca 31 décembre noonu nañu dañu bëgg yónnente bi ba xoytee tànt taal ay làmp daje fa ba bër set. Waaw kañ nañ leen ëkku nag ba 31 décembre 93 ñëw ni muy defaat. Bu ñu ëkku woon nit dellu si fekkaat ni ci li ñu bàyyi woon diggante bi daam ba gàmm gi tase daaw ba fii nu toog, amul benn jamono joo xam ne ñëw nga fi lu wër suñu borom bind na jëmm ju niroog yow di uyoo saw tur di sikkar di sabbaha ba ba ngay dajeeg moom. Kii amul lu nu mel, ñun lu nu defal Yàlla war ko xeeb. Ñi mu fi rey reyewu leen dara fu mu leen yóbbu, ñi mu fi bàyyeen bi def loowu leen dara pour bàyyi leen fi. Jëf dafa jëfandiku rek ci coobareem, ci yawmun lakka wa yawmun alayka. Séddale na doomu aadama teraanga loo wax na ko, waxati ko, waxati ko, takraaru ko. Wa laqad karramna bani aadam wa hamalnaahum fil barri wal bahr. Am na waxit wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila tafdila. Ama sàll bu diggi bëccëgee, diggi bëccëg midi jëm une heure, mooy yi teer indi jarañ bi am ci jarañ yuy nen. Buñ leen waasee ba mu set, butit ya ak caaxoñ ya kuñ koy jox muus ya, nen yaa jën go na ku koy lekk nit ki. Boo demee tool di bay ba gerte gi ñor xoom nga déqi ko, gerte gu niin googu nga mën cee bàcc mbalu ci kuy yëy gerte ga lu fa siy jël Ok, sa naaru góor wu rafet wii ci kër gi wala sa nag wu rafet wii ci, maanaam wa faddalnaahum ala kathiran wa faddalnaahum mooy fexe naa ba li gën ci ginaar gi ñoo ko jël, buñ xëy dañ ko tuuri, li gën ci ginaar gi ñoo ko jël.
ngooñ mi.
Wa faddalnaahum, li gën ci jën bi ñoo ko jën. Wa faddalnaahum, li gën ci gàtt bi it ñoo ko jën. Ndax bu meew mi génnee nga jariñu. Yuxruju min bayni farshin wa dammin labanan xaalisan saa'iqan li shaaribiin. Yàlla na ne war naa doy tegtal lu nit gàtt gàtt xel ci dëkk gi ma dëkkee génnee meew. Fu may jële meew? Maa ngi koy jële diggante sebbalit. Na sebbalit mel dafa wert, ak lan deret, na deret mel dafa xonq. Meew génn weex tàll. Te Yàlla ngi fa gàtt bi bu wëttee ba ñëw di duñi, boo ko reyee porte-monnaie yooyu ngay gis, porte-monnaie bu nekk ak la ci Yàlla yi liggéeylu. Ngir duñi ngir mu def ko deret, mu mayaat sidit yi doole, gàtt bi mën a wutiwaat. Balee ngay def neefara pour mbàq gi feex, mu mën a war a foraat. Waaye nag mu ngay génnee soow mu weex tàll, jële ko ci diggante sibirit mu weert moomu ak deret mu xonq moomu, moo cee génnee soow. Te kat dama laa yëgal ne booy ratt saw nag mu naan cur cur, bën bën yooyu nga xeeb ko ba yàkkamti fab saatu na tapit ca kanam, def nga musiba, dootoo gis meew nag. Di ratt muy curcuri, nga ne li muy sottee ko xeeb naa ko, ba yàkkamti yóotu ca kanam ak sa saatu na ko tappit, dootoo gis meew, deret rek ngay gis. Man maa mën a génne min bayni farshin mu wert moomu, wa dammin mu xonq moomu, labanan soow mu weex moomu, saayiqan li saribiin. Bàyyiwul, teral na. Wa laqad karamna bani aadam. Sëriñ su baax si ma fekk fi ñuy ay alim, mën nañ cee waxtaan ay at te du jeex. Da nga defe ne lekk gémmiñ neex na. Lekk gémmiñ, fab sa gémmiñ di ko ŋàmp nii ni ñoom far si defe kin mbaam. Ay baaraam lañ la wutal ak tenq nga pakete ba mu jekk. Imaamu Malik mi ngi ne ci ngërëm, mën nañoo def, mës nañoo def benn invitation bu rëy, taabal ju gudd, ñi servi ku ne ñu jox la paaka, fourchette, kuddu. Baasi ci moom mu ne lu may doye paaka, lu may doye fourchette, lu may doye kuddu? Xanaa jàng na wala xad karam naa bani aadam. Ñu ne ah kay. Mu ne Yàlla gis leen ni mu liggéeyee loxo, tenq lii ci digg bi yëgal ne la kuddu la, baraam yu ràcc yi fourchette la, wewi ci cat bi paaka la.
Subhanahu wa taala.
Nga utiti. Xeer boo ko sànni ci jaww ji mu rot dal ci sa kaw. Yàlla dimbale doomu aadama ci xamam ba tàggatal ko mu mën a yëkkati weñ goo xam ne xott wa rek mën naa nekk 100 tonnes, avion tax may wax. Mu ne bëpp bëppaaral, ñu di ko sëfaat ba sëfaat lu toll ni moom, mu ne fu det jóg ànd ak moom dem. Maa lam naan fi wal bahri. Géej gii boo sànnee benn xeer dafa war a diig, waaye paquet ni mu tollu kaar ak poids am, ñu dellu ko chargé ba mu fees. Yooyu yëpp nett na ci Alxuraan ne maa leen ko defal pour terale leen ko, pour ngeen xam ne am ngeen borom. Téere bi bi mu koy ubbi, Amadou Sall daf ne xalimba octobre bindal. Xalimba gi ne ko yaa rabbi maa saa uktubu? Mu ne ko bindal ne waaw waaw kay na ku ne def fatiha, astafirullah, salaatu fatihi, ñu dellu ko nabi addiya, jaarale ko ci sunuy sëriñ. Gis nga Amadou, Borom bi kaar ci barke leeru seydil wujudi wa alimi shuhudi li mu digaleeg doomu aadama, rawatina nag bi di jullit. Jàngal Ali Imran.
Ali, waaw, jàng na.
54 nga déglu Yàlla mu wax, waxam doy nu ngëm, mu giñ teg ci ngiñ bi war naa doy ngëm, mu def tawkiit teg ci benn baat, benn baat bu ngiñ nekk, xatu taxeex nekk ci noonu, tawkiit nekk ci ku toll ni Yàlla di wax, wax ba mat naa déglu te am na solo. Laqad manna Allahu, waxul alal aalamiina, déglu bu baax. Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina bii nag génne nañ leen ci ayay Alxuraan yi. Yaay waa joo dégg léeg-léeg ci nabi rek la concerné ak njaboot gi ci këram. Yaa ayyuha joo dégg ñu doon dund te ne ci réew mi moom la ñoom moom aaya ba, waaye nag léeg-léeg yaa ayyuha ñëw wala damir ñëw wala fiirul amar ñëw bu laaf nit ñépp. Xam nga baat bi lu woon lu mu doonoon? Man na miim nu na Yàlla ne su ngeen ko yëgoo it baaxe naa xeet wi ñuy wax nit. Loo gis Yàlla bind ko, ñaar yëf rekk a tax, pour nga waanu ca, pour nga waaru ca, wala nga jariñu ca. Amul ñetteel nag. Bindeefam yépp lii pour nga waaroo ca, ne ki def lii mën na lu ne, lii pour nga jariñoo ko. Mu ne mën na baaxe na, mun ngi bu ko sidda daf ko taxfiif, mën na baaxe na, ku baaxe laawu Yàlla. Ñan la baaxe? Alal muuminiina, waxul nag alal aalamiina, waxul alal naasi, alal muuminiina. Président def ngeen lu rëy ak ñi mel ni yéen di def jëf ji. Nga déglu aaya bi bu baax. Maa ngi jàng man na miim nu na baaxe na. Yàllaay wax ku baaxe laawu Yàlla. Ñan la baaxe? Alal muuminiina, ci jullit yi. Na mu leen baaxee? Il baxasa ba mu antine yónni rasoola ndaw minum buy nit ni ñoom. Déglu de, déglu de, maa ngi la firi loon man na mu mel ni borom bi dafa jaajubaat wax bi door ci xat, muy xat man na xat gi xatub tax xeex la, soppi na xaat baat bi, baat bi poids bi mu amoon yokku na, xat gi xatub tax xeex la. Nootu laa firi mën na baaxe na laawu Yàlla dootoo ko mën ndax xat ga tax. Looy wax dégg nga, xat man na ci dëgg dëgg baaxe na. Mu dem mu mel ni dafa xeeb wax bi, indi laami xas mu nag laam gële ca kanami xas xat ji ngiñ la, laamu ngiñ xatub tanqiix noonu tawkiid ci mag mu toll ni Yàlla. Billaahi la wax, billaahi xam man na baax ne dëgg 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 laawu Yàlla alal mu'miniina ci jullit ñi ibaasa. Am na benn bani Israël fekkante na bi ci àddina sax, mais dem na àjjana ci ramu Moustapha, ndax dañu ubbi Tawreet di ko liir, ka ko yoroon ne ko kii mooy ture ki nga xam ne moom la Yàlla mujjee yónni, Seydil wujuudi wa alimi suhudi. Mu fab loxoom teg ca fóon ko.
Ba mu dee, ka mu dajaloon ci jamono muy nitu Yàlla, dañ ko seetaan niiw ba bëgg koo sànni ngir la mu nekke woon. Waaye sun borom day leen dem leen, xam naa li waa ji nekke woon, waaye suma soppe bala laal turam, laal ko ci kanamam, fu may jaarati ba buggal ko. Ku bari yërmande la. Anna tawaabu atuubu liman taaba, danga la jëkk wax. Maa tudda baalekat bi, maa tudda baalekat bi, lu ñaawteef yi bari bari, bu ngeen baaloo ma baal leen. Benn boykat woy na woy bu am benn baat bu am benn biitu bu am solo, ama sax sàlla war nga koo mën. Dafa wax ne walaw anna Firawna lama taqaa wa qaala qawlan aziman anaaba wastaxfara la wajada Allah rahima. Nee na Firawna li muy saay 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 aw waxam ba la muy for for, ma alimtu lakum min ilaahi xayri, su dellu woon ginnaaw tuub baat boobu di Yàlla jégal ko. Lu mu koy jëriñ, du mag yi mu koy jëriñ. Mu ubbee ko nag saar wi boppam, kaamil bi, bisimilu ci tegu laayi turu jàmbur la, mooy Yàlla, moom la ubbee téere bi. Lu mu ko tëje? Doomu aadama minal jinnati lu ci tegu war naa si, ndax dara tegoo te na ci. Ok, sàkkal nu place ak yëg nu ak teral nu ngir rasulillahi, moo tax mu tàmbali téere bi ci boppam comme moo ko moom. Waaye nag terminé wu ko ci jinne yi, déedéet, du ci siyaatina, ci nit la ko mujjee waxe, minal jinnati daal war naa si, dootoo dégg dara. Góor gu baax googu nag di seydil wujudi bi alimi suhudi. Wax naa barki démb Xaaji Abdu, xalifa bu baax bii ngeen doon ñaanal ak mboolem xulafa yi, kilifa diine yi, bi mu ñëwee Tëngéej, nee naa ko man gis naa ci téere moo wax ne aalim bu rombee dëkk enneekuwul, jàmm santuwul, nuyoowul, may ñu ko ndox, mu jàll rek noonu dem dëkk booba, armeel ya niiw yañ doon buggal ne ngeen baal 40 at. Yaa ngi fekk nga ko de. Rawatee nag bu jàmm sante, rawate nag bu nuyoo, rawate nag bu tegee ndabam ci suuf. Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal, moo kilifa diine yépp ñu jàpp lislam. Waaye nag kilifa diine yi war nañ leen a ñaanal de, war nañ leen a ñaanal de, ndax mbaal daal bu dogee ci kaw géej, betteex yi diig, bu songee tëmb, rëbb ga teer, ka téye rëbb ga di kir kiri di kir kiri ba ñu dellu si wallu ko, mat nañoo ñaan. Te Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, luñ ko defal ci teraanga ëpp na ko. Yàlla di naw yónni gi mu ko yónni, naw goo xam ne gi alquran la. Te it bi mu dee alquran du naasix, du mansuux, muhkam la. A ba ja da, sunu A B C D, xam nga ñaata la duru? Waaw kañ, moog bu tubaab defe naa ëppante nañu. A ba ja da awa sa ataya. Ñaata la sunu bos?
28.
Waaw kañ.
28, 28.
Bu ollu Tawreet ñaata la? Luñ leen ëppalee? Ñaari araf yooyu lu mu jur? Jum de ci nga gëme dekkal ak ñu fay la. Foofu la leen rawee, gëm dekkal ak ñu fay la. Suñ borom nag pour sédd doomu aadama yi ngir Moustapha, dafa jàpp abacd, sunu abajade boobu dokk ci digg bi. Luy genn wàllu 28?
14.
14.
Na toog tuuti, na génn fii, fexe leen mu génn fii.
Araf ak juróom-ñaar am na, am lu ñuy wax arfu sulmaaniya ak nuuraaniya. Waaye pour fàttaliku nit ci bëgg ko Yàlla bëgg, dafa jàpp abajada bi sédd kook nun. Jël genn wàll gi jox nu genn wàll gi. 14, 14 pour ñun. Ngeen déglu bu baax de. Sunu 14, sunu bosam bi nag, mu xaaj ko ci digg bi, lu muy doon sept. La ak i melo. Waaye Yàlla bu ñu la laajee ni mu tudd, ne liif laam-laam al saqra laawu la tudd. Wax nañu ne ba mu ne walillahi asmaul husna ca lisra ca gen ba, gëstukat yi ne nañu 90 tur la ak juróom-ñeent. Lu noonu 99. Sidaaji Malik Taysiir bi tur yooyu la woy. Mu ràbbe ko nag salaatu bi nabi ne ñaan guñ ko tëjee foog Yàlla nangu ko, muy salaatan tunjina biha jamaa ahwaali wa afaat. Nga xam ne góor gi bàyyi woon ak dara. Moo tax ba mu jeexalee tur yi daf ne bi sirri al alaami.
في الآثام صليا على سيدنا العامد المحمود الله. يا ذي آثام صليا على سيدنا العابد المحمود الله. بسر آثام صليا على سيدنا العابد المحمود الله. بسر آثام صليا على سيدنا العابد المحمود الله. بسر أبي أزام صليا على سيدنا عابد المحمود الله. بسر أبي الأزام صليا على سيدنا العابد المحمود الله. الفاتح المغلق الخاتم ما سبق المسرى المكلم خير الخلق الله. بسر الأزام صليا على سيدنا العابد المحمود الله. أنا الحق بالحق الجل وإلى صراطك المستقيم الهادي الله. بسر الأسام صليا على سيدنا العابد المحمود الله.
90 tur ak juróom-ñeent moom la Sidi Hadji Malick teg la nag. Bi Yàlla ne am naa ay tur, du benn, du ñaar, du ñett, waaye ay tur la wax. Góor ñi doon gëstu ba mu leer leen ne 100 yu bàyyi yu manqué benn la, la Maodo foraatu dajale ko def ko muy Taysiir bi, mu tudde ko Naylul Amaani. Moo tax boo faboon 70,000, waxuma 10,000, 70,000 yi mesure kaamil teg ko, teg saat Fatiha benn, ñoo yem képp ci doole. Cheikh Tidiane am na taalibeem bu mën alquran, jàpp benn guddi toog ci buntam di tari, di tari, di tari, di tari alquran ji neex lool. Ba dem jàkka ji jot, Cheikh génn na ko: "Yaa doon jàng alquran ji?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ko: "Am nga yool bu rëy, waaye xaaral ma raw la léegi." Waa ji ne tekk. Cheikh dal ne: "Allahumma salli ala fatihi lima xatma wal haadi ila siratika al-mustaqim." Na tekk. Waa ji ne ko: "Raw nga ma." Mu ne ko: "Fuuf."
Waaw waaw, gis nga, fokk ma borsu tuuti parce que semaine bi Seex lañ ko tuddee, dañ ko wàccee ko maamam nag. Mën na nekk nag wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, xool ko fay sa farta fan sab lu ci tegu farqab. Gëstul nag ñaari termination ñaari saar yooyu. Terrain bii nu dëkk ñu di ko wax suuf dafa laabu, terrain bu salte la. Bu dul woon cër bu rëy bu Moustapha bu nabi am ci Moustapha, salaat fatiha du agsi, du pour nun, du pour fii. Terrain boo xam ne may nañ fa Yàlla, terrain boo xam ne jëwante nañ fa, terrain boo xam ne fexente nañ fa lu bon, terrain boo xam ne tuur nañ fa deret, terrain boo xam ne mooy nañ fa Yàlla, terrain boo xam ne dañuy saw ci kawam di ca dem ginnaaw kër na muy laabe laabul. Terrain bu laab ba kenn dugg fa ak bàkkaar, ñëkk dëkk mënuñoo def bàkkaar, dañ ko xalaat. Muy malaakati Rahmaan. Gis nga, soo seetloo salaat fatiha ma mujj ko gaaw ñu dem, soo ko seetloo tuuti xam ne salaatu nuuraniya biñ ci wax moom la. Amul benn salaatu ci salawaatu rasulillahi ñu di ko employé lu dul ding ca wax wasallama, foog mu am wasallama ginnaaw salaatu fatiha. Salaatu fatiha mii li ngeen ciy dëkk dëkk yépp amul wasallama. Fatihi lima uxliq wal xaatimi lima sabaq naasir alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنا وسلم mbóot la nag. Siru rek am naa ci droit. Lu tax ma am ci droit mooy tant bi Cheikh lañ ko tuddee. Kon li yenn ti nga nee la mu wax ko yenn ti ni na du aay. Xëy na am na yenn adara yoo xam ne doo am droit di fa yàbbi yenn yi, mais am na yoo xam ne di nga am droit mën faa wax yenn yi, te bii ci la. Jàngal la saab ya inna Allaha, inna Allaha wa malaikatahu. Bul wax wal, boo nee wal al sa xer dootul mën a am. Mun nga fàqat al nag indi al sa xeer, waaye wala nga bàyyi al sa xer ci indi al. Mën nga wax inna Allaha wal malaikatu, waaye ci ture ngay yem. Hu jooju doo ci àgg ndem xës nga wax wal. Soo fàqatee wal nag ne inna Allaha wa malaikatuhu, demoon ci al sa xeer.
Xam-xam la de.
Ma damir dadul def maarifa moom laa ànd ak damir ci benn baat. Yàlla ne man xaama yéen de, xaama ci lu ngeen ne, waaye man mi moom àddina, moom àllaaxira, moom kaw, moom suuf, moom yëngu, moom dal, moom guddi, moom bëccëg, man day maa ñi ma déggal ñu ngi dëkkee julli ci ku ñuy wax Muhammad. Nun xaama yéen nag nun. Kon nag yéen jullit yi ma yéene jàmm, solo julli leen alayhi ci nabi, waaye nag wasallimoo. Man maag malaaka yi dañuy julli faqat. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi faqat. Du ñun duñu àggante ci wasallim. Waaye nag yéen na ngeen tilime seen train bi ni mu tilime ko din ku dindiwul degré ismullahi di xam ne salaat fatiha nga jàng ko noonu daa ànd ak moom dégg ci kaw suuf. Kon yéen salloo julli leen, waaye nag wasallimu, wasallimoo de. Ku sallimul de. Yàlla ak malaaka yi rekk julli, nga xam ne julli gi du nun, gu Yàlla la ak malaayikat yi.
Hadratu ilahiya, hadratul qudsiya, hadratul mutahara, nga xam ne ña fa nekk duñu góor, duñu jigéen, duñu naan, duñu nelaw, ñoo Yàlla seen sell ga ñooy julli ci nabi daa iman. Kuy nit nag te bëgg ko, yow bul julli yem ci julli gi rikk, waaye wasalimu wasalimoo de. Dégg nga la sax inna laaha day wa malaikatahu, ñoom day yusalluuna ala nabi. Noonu yusalluuna ala nabi, waxul teg na ci wa yusallimu, yusalluuna ala nabi faqat. Waaye nag yaay wàlli si naa mënoo yéen ñii nga xam da ngeen gëm te bëgg noo roy maag malaaka yi, bu leen julli rekk yem ci salloo wa sallimu. Président yaak membre yeeg jigéen ñi kay fa tabaar fa kala sana xaaliqina, Yàlla neen Yàlla dolli doole. Man daal maa ngi am yaqiin goo xam ne amu ci benn sikki sàkk ci ne ñi yor réew mi yoruk saayir, bu ñu xamoon dëgg dara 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 ci mbiri baatin, niñ leen di dimbalee dina sax te yokk. Seex Tijaan yi du ñii, maamam du ñële. Xam nga ñu ngi wax naan wilaya Cheikh Tidiane mooy xaatimul awliya, kama anna jaddahu huwa xaatimul anbiya. Nee na ñi ni nabi nekk dernier ci lambiya, ne la Cheikh Tidiane nekk dernier ci awliya. Loolu la muy mun a amee te wàllu yoo ngi am ba tey. Jotaay bi wàllu yaa ngi nii duñ ci jeex. Ñu ne nag kon dégg gaay des dafa am wilayatu kubra ak wilayatu suxra. Xam nga wilayatu suxra fu mu dale? Keroog ba ñu bindee maam Adama. Xam nga fu mu jëm? Bu bés penc de. Wilayatu kubra xam nga kañ la am? Ba nabi juddoo. Xam nga fu mu yem? Ci Cheikh Tidiane. Looloo tax loolu lay ruq si. Seex ñëw wér dëll sos la 300 yu yomb, astaghfirullah, allahumma salli, la ilaha, 300 yooyu xam nga loo ci am? Xam nga ko de.
Toog tuuti rek, toog tuuti rek.
Day door ci def. Abdou, booy wasifa ñaata yoon ngay jàng Fatiha? Mooy liif gi. Asafula ay lu xewam ñaata? Mooy laam gi. Salaatu Fatiha ñaata? Mooy nuun gi. Sidd ko tiim geneen sidd geneen 50 nga boole ko muy lan? Mu des yeneen raak baax muy 12 de Jawharatul Kamal. Moom Yàlla baaxe na nu ay baaxe. Bii nag dafa rëy, moo tax mu tuddal ko boppam. Waaye juddu bokk ci xeetu Moustapha, juddu bokk ci ñi ko bëgg, juddu bokk ci ñi ko gëm, juddu bokk ci ñi fere ngir moom. Wax dëgg Yàlla, ñaan Yàlla gémmiñ bañ baa jàpp rek la dese, waaye yow jekk ñi ko fi fekk waxuñu leen, ñi ko fi fekk te bañ waxuñu leen. Képp koo xam ne yaa ngi ñaanal mbindeef yi, am nga droit ñaanalaale ci yéefar bu deegul. Yéefar bu deegul mën nga koo ñaanal àjjana, waaye yaa nga digal ci biir ñaan nga pour mu tuub balaa dee. Waaye buñ ko xasee suul nag, amatoo droit ñaanal ko, ndax ñaanal ko weddi wax Yàlla la. Buñ ko xasee suul, safar rek la jëm. Barki démb dama wax waa ji Jóob Njaay, naka laati, waaw, bu Sëriñ Abdou, dañu waxtaan waxtaan wu xat ci saalu Sëriñ Abdou. Sidaaj Maalik dafa bari kukku kukku lislaam gu mu rabbe. Alxuraan bii juróom-ñeenti kukku la.
Waaye juróom-ñeent kukk yi amu ci benn kukk bu nabi bu Seydi Hadji Malick fabul def ci beyti Moustapha. Te daa waroon beeg, tasaaroon beeg, taarufa beeg yëpp def ko. Ma ne ko Jóob Njaay, wa rahmatullahi gële Seydi Hadji Malick woy ci raaya ba, woy ko ma dégg, wa rahmatullahi.
Wa rahmatullahi kulla xalqi qad wasat min fajir wa mutiin saidin bari.
لنا لنا واغفر جلال مانا كني أولي جنا يا واسع
ورحمة الله كل قلبي قد وزاد من فاجر ومطيع ساعد باري.
لنا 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 وفي الجلاء مانا كني أولدنا يا واسع.
ورحمة الله كل الخلق قد وزاد من فاجر ومطيع زائد باري.
لنا لنا وفي الجلاء مانا قد أولدنا يا واسع.
Ma ne ko nag gis nga tafsir bi Sidi Aji Malik def foofu, wa rahmatullahi, lu ci tegu? Lu ci tegu? Lu ci tegu? Min fajirin, ok, wa mutiin. Lu tax mu ne min fajirin rek yem ci, te fajiri am na melo? Wa rahmatullahi, yërmande Yàlla ji, xat wasi at, dem na borom ba ëpp ñi ko soxla yépp, mëdd na leen. Moo xam borom min fajirin ci saay-saay la bu weddi, aw mutiin. Lu mu teg ci mutiin? Déedéet, waxal baat yi benn benn rek. Saahidina ci tegu. Lu ci tegu? Ñett yooyu yëpp mu ngi delluwaat ci jullit bi, te yéefar bi benn yoon la ko tudd rek dem. Wa rahmatullahi kullal xat qad wasiat min fajirin keppet ne wa mutiin shahidin baari. Xam nga béytu boobu mu tollool, lam yakuni lasina kafaru ci Alquran, béytu bu nekk xaw na laa mën a wax si daaj maa ni mu ko rabbe. Gisal, ina lasina kafaru min ahli kitaabi wal mushrikina fi niiri jahannama xaalidina fiha. Lu ci tegu? Abadan. Amu ci kat. Kii ne na abadan de, amul abadan de, amul abadan de, parce que lu bon te lu ñaaw la. Yàlla lu bon bu ko mun la ñàkk a wax it, da koy wax benn yoon rek dem. Bu dee lu baax nag da cee yàgg. Inna lazina amanu wa amilu salihati ulaika humul xayrul bariya, jazaahum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan, abadan, abadan. Buy nettali lu ñaaw da koy fëf rek dem, buy nettali lu baax da koy guddal, yaatal ko. Moo tax Alaaji Maalik ne min fajiri ne ko ci kappit ne wa mutiin zahidin baari.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Alif wasifa benn fatiha, 30 ayul xayum, 50 salaatu fatihi, 100 laa ilaaha illallaah, si dëggi war nuun gi moo indi 100. Nga dese yanara muy 10, nga dese ba muy 2 di jaw atul kabar. Kon nag dina nga yëg ne rida mooy sa wasifa, nga teg ci ne nabi, rida nabi yi mooy sa wasifa ak sa wirdu. Koo xam ne sa gëstu àgg na foofu sa digganteeg sa borom, ku Yàlla baaxe ba nga aju ci moom, war ngaa sant Yàlla. Yàlla nañ ko fi defaat ay yoon. Ñu ngi ko fi bëgg a def yoon yu yàgg, waaye Yàlla na Yàlla bu mu doon lu yàgg. Yow, sunu borom am na fu muy wax ci Alquran naan: innahum yarawnahu baida, am déet, wa narahu Ghariba. Du noo koy firi?
Ah, sax man.
Innahum yarawnahu baida wa nareehu ghariba. Xam nga noo koy fireeti? Soo koy fireeti nel innahum, yéefar yooyu, yarawnahu, jortoo nañu dikkug bés penc ne ba'idan, lu diib la, wa nareehu, mu óor nu peng nun ne xariban, lu jegeñ la. Juróomi jikko yi, juróom benn jikko yi, ku ko Yàlla roof amatoo place ca safara, dootoo ñàkk place ca àjjana. Xam Yàlla nangu koo topp, xam seytaane nangu koo dumóoyu, xam dëgg nangu ko saxal, xam fànn antan koo dégagé, xam àddina ak li mu mel nga jox ko gannaaw, xam àllaaxira ak la fa ne nga dëkkmal ko. Juróom benn baat yooyu ku ko yor booy dee di dem àjjana.
Allahu akbar.
Sidi Hadj Malick, Mawlana Si Ahmad Bamba ak ay imatul islam yi fi di nu jiitu xàllal nu yoon wa ba mu mel nii. Yal na Yàlla wane rek moom te nu góorgóorlu gaa yi, nu góorgóorlu, nu góorgóorlu. Niiru na lu yàgg waaye yàggul. Fii mu ne nii sunu guddi keroog ga ca 31 93 12, ku mu fekk woon nga dese 12 mois, na la wóor ne kat lee muy jeex. Am déet? Waaye yaa di moyen ton yi bari na, waaye moyen yi du jeex. Gis nga tant bi ci lu wér bu subaa jàmm, ku fi toog ku mu doon mbaa nga romb fi dem. 40 nit ñi ngay jëkk a dajale ëllëg ñëpp àjjana lañ jëm. Xam nga ñii 40, ku ne 40, léegi dëkk bi jeex. Ku tayal toog itam mën ngaa teel a xëy dajeeg kenn ku fanaan fii rek nga jëli ci sag jekk. Waa ji benn addis bu am solo nag, jigéen ñi, man mënuma am lu mu neen fee. Wax naa ko président, wax ko membre yi, la ma gën a loon daal ma mën a am lu ma leen fee te jortu ne rek joxe naa avance de mënuma leen a fay. Waaye ngeen déglu ñaari yii rek ñu dugg ci xilaas bi. Nabi dafa musa wax Bilaal ne ko: jën jëf ci si jëf yi nga fàttaliku nga ëppee yaakaar ëllëg ci àllaaxira? Parce que nit ku ne war naa contrôler boppam ba xam ndax yi passé gis na ci jëf ji muy ñeme ñu dugg ak bàmmeel daje ceeg moom Yàlla. Su ko amee mu jëm ko baril, su ko amul mu jëm ko toppatoo. Waaw Bilaal, sa jëf yi lislaam yi nga def yëpp, jenn ci gën a yaakaaru ci yow ëllëg? Ndax kat man dégg naa sa yëngu dal la ci sama kanam ci biir àjjana. Waaw, mu wax nag wax boo xam ne moom laa leen bëgg a nettali, mu dëppoog hadiisu Mustafa te jafeñul, jànq ji jafeñul. Bilaalu, yaa Bilaalu, ay amalin min amali islamiya arja indaka inda rabbi? Li annani sami'u daqan alayka amami fil janna. Maa ngi promenade ci àjjana, waaye maa ngi dégg sa dàll ci sama kanam. Mu ne ko: man de xanaa lenn laa fàttaliku, musuma ànd ak njàpp mukk, tàggoog njàpp ma te daluma ko yeesal ca saasa. Duma ko yeesale toog, su ma ko yeesalee dinaa julli lu ma Yàlla sawarloo, ma julli door a toog. Nabi ne ko: su loolu nga ko amee. Hadiisu qudsi bi lu mu wax, gaa yi ngeen déglu ko te yomb na. Dafa ne jaam bu mu mën a doon di jullit ànd ak njàpp, njàpp ma fireeku te jógul ca saa si jàppiwaat, manqué na ma man Yàlla.
Jaam bu mu mën a doon mu di jullit ànd ak njàpp, njàpp ma firiku mu jóg dal di ko yeesal te julliwul ñaari rakk, manqué na ma man Yàlla. Jaam bu njàppam firiku mu yeesal ko julli ñaari rakk te julliwul ci ne bi, manqué na ma man Yàlla. Jaam bu njàppam toj mu firi ko julli ñaari rakk, julli Muhammad ci Muhammad te laaju ma soxlaam, jànni na ma, manqué na ma. Jaam bu njàppam toj nag mu yeesal ko julli ñaar rakk, julli ci yonent bi, laaj ma soxlaam te faju la ma te faju ma ko, manqué naa ko te jomba naa manqué sama jaam. Man léeg-léeg dinaa jóg di jàppi, léeg-léeg dinaa jóg di jàppi ne Yàlla man dey am na lu ma àndaloon tudde woon ko njàpp, doonte defee moo ko nanka santaane sax, maa ngi nii nag di ko yeesalaat, yeesalaat bi.
Sëriñ Tuubaa wax nañu ni daan na jàpp su njàppam fireekuwul ndax rek loolu.
Dëgg la. Ahmad Bamba sunu baay bu baax ba daan na wax ne mu ngi jàpp te góor na ko ne mu ngi njàpp ngir yeesal rek hadis boobu. Man dama ko naan maa ngi nii, am naa lu ma tudde woon njàpp te xale ko nag moom maa ngi jàppaat, dontuma doonte jaarewu ma ko fi nga ko santaane. Bi màggale it julli na ñaar rakk doola donte àndul ak teewlu ak jàngin wu rafet. Sëlmal naa, julli naa ci Moustapha, maa ngi nii nag tàllal la samay loxo ci sama aajo. Te kat nabi yaa ne lu mu wax yaa ko wax, yaa ne maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ku sa njàpp firee ko nga ne bërët jàpp julli ñaar rakk, julli ci nabi, ñaan sa aajo, sa aajo jooju fokk Yàlla faj ko ak nu mu mën a doon. Yàlla nu Yàlla saxal, saxal leen, yokk seen sutura, yokk sunu sutura, yokk sutura yi mbindeef jaam yépp.
Sëriñ bi, coobare Yàlla bi. Coobare Yàlla bi moom.
Sëriñ moo wax ne daal mu ngi def lu ko neexul, waaye dogale Yàlla la, yaram wee xawu la neex. Xaaj Basiir ñang la di sunu jarbaat an xan bu ñu feggalul ci dara. Ne Moustapha sala alayhi rabbuna wa sarafa, kenn du yëngatu ci juddug mawludam ci façon yëngatu bu mu doon lu dul sa njot la ca àjjana ak koo xam. Barki dem bi ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci waa alam sant Yàlla, seen turu woowu yal na ko Yàlla nangu, nangul nu ko, nangul ko jullit yépp. Ñu ngi taxawoon nag fu neex kaar ci xilaasam, fu jër a déglu kaar, fi ngay xamee ne Maodo uute naag ñu bind torop lu bari, ndax moom bu nee ces day toftale na mu toftaloo rek, day toftale na mu toftaloo, day toftale na mu toftaloo, loolu du róoru te nes mi ñëw mu war a def inqilaab arfan bi arfin wala naayibatan arfin anil arf ba mu teer. E jànq ji déggul leen ne nabi mu nga Medinatul Munawwara, wax nañ ne sax njàppam ma mu tëddaale moom la nu yaram mu bés penc te du ko yeesal. Day fay nuyoo ba tey jii, bu dee aljuma mooy fayal boppam, bu dee altine mooy fayal boppam, waaye bés yu dul yooyu malaaka la Yàlla délégué mu koy jottali diw julli na ci yow ci dëkk sàngam. Ma wax la benn baytu dogul suñu liggéey. Nabi dafa toog ak saaba yi ne sama dund yiw wu rëy la pour yéen, sama dee it yiw wu rëy la pour yéen. Ñu ne ko sa dund day yëg nañ ne rëy xiiwal la gu rëy. Waaw, boo xasee dee nag sa xiiwal na muy rëyti ci ñun. Seydi Hadji Malick ne tubaanu ahmaaluna. Waaw.
الجرم.
Loo yowmal xamis wa tubaanu ahmaluna lahu yowmal isnayni. Ñu ne ko lu ko jur? Mu ne fi istixfaari sil juróomi. Amul kenn ku bokk ci xeet bi, man, yow, keneen, keneen, lu dul guddi àjjuma gune dinañu fëgg na bi fa mu tëdd, ne ko diw doomi diw bokk ci sa xeet bi, liggéey bii la liggéey tey ci semaine bi. Mu jàllale, ñu ne ko diw doomi diw ca Tëngéej lii la liggéey semaine bii. Mu jàllale,